أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokki daara ji, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq te di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Ñu dikkaat ak yéen ci sunu fukkeelu jataay ak ñett ci téere Cheikh Alxaaji Malik Si radiallahu anhu bii di Xilaasu Zahab fi siirati xayril arab. Sunu darsi bi passé ñi ngi taxawoon ci fi muy waxee naan mahmuduhu fa abul abbaasi kunyatuhu fa fil mugammasi yëbal qasda lil xarami alayhimu arsala arrahmanu xiina ataw tayran ababila tarmihim min al irami. Bi nga xamee ni armée Abraha ba ñëw na, sunu boroom subhaanahu wa taala yónni leen ay picc yoo xam ne ña nga gàddu ay xalu sawara di leen ko sànni. Ba ñu leen koy sànni ñuy dee kenn par kenn ba jeex tàkk. Foofu la góor gi taxawoon ak ñun. Kon yaakaar naa ni armée ba moom jotuñoo dugg Màkka, ndax ay picc li leen Yàlla yebal. Sunu boroom subhaanahu wa taala li mu yor ci ay arme kenn xamul nu mu toll. Wa ma yaalamu junuuda rabbika illa hu. Waaw, soldaar Yàlla yi kenn xamul nu mu toll, lépp ci ay soldaaram la bokk moom sunu boroom subhaanahu wa taala. Waaw, xataa ba ci yoo sax, yoo bi ngay gis di ko xeeb sax ci soldaaru sunu borom subhaanahu wa taala la bokk. Bis bu la dig bu ko digaloon léegi mu faat la, kenn mënul ci yow dara. Góor gi war a départ ak ñun ci wa maxzanu nuuri lamma aaba abrahatun wa xayyaba allahu zannan aqbaxa arrajami ra'a manaaman aziman qaa'iman fazi'an wa qiila in sadaqat ru'yaaka fabtasimi la yuxrijanna ilahi minka man tabi'at lahu alxalaa'iqu min jinnin wa min nasami wa qad tazawwaja qaalu ba'du fatimatan tashammalat bi abil haadi ila nni'ami lakinna dhalika fi lmashhuri mumtani'un taswiruhu raji'an ma jaa fi nnuzumi wa abda ka'bata jaa'at minhu abda manafin ma'a zubayrin wa abdillahi xayrihimi umaymatan barratan bayda wa aatikatan arwa ashiqaa abdillahi faghtanimi. Tabarakallahu, xam naa tey juróom-ñaari baytu yooyu, xawma juróom-ñett, moo jeexal buntu ñeenteel bi. Foofu la buntu ñeenteel bi yam. Bu ñu dellusiwaatee ñu tàmbali buntu juróomeel bi insha allah. Góor gi wax ni wa maxzanu nuuri, ku ñu ndambi leer ka, ku ñu ndambi leer ka mooy magasinu leer ba ki nga xam ne Yàllaa ko ndamb ay leer, dencukaayu leer ba mooy Abdul Muttalib la bëgg a wax. Lamma aaba, ba nga xamee ni dellu na, abrahatun abraha, wa xayyaba tab sooyal allahu Yàlla zannan njortam, Yàlla sunu borom subhanahu wa taala sooyal njortam la mu bëggoon amul, da ko dafa perte. Aqbaxa rajami, gën jaa boni njort. Waaw, Abraha ba mu ñëwee te Yàlla pertal njort la mu njortoon ni day ñëw toj ci kaaba gi, sunu borom subhanahu wa taala pertal ko, muy njort loo xam ne njort yi gën a bon ci njort yi la. Azannu ak rajmu ñoo bokk li ñuy tekki. Rajmu mooy njort, sunu borom wax na ko ci alquran ca suuratul kahfi, sa yaquluuna salaasatun rabi'uhum kalbuhum wa yaquluuna xamsatun saadisuhum kalbuhum rajman bil ghaybi, rajman bil ghaybi. Gis nga foofu góor gi dafa fatxa jiim gi ngir daruratu shi'r bi, waaye aqbaxa rajmi la waroon a wax, jiim gi da ko waroon a sukkoon, waaye darura shi'r bi moo tax nag mu fatxa ko. Aqbaxa rajami, gën jaa boni njort. Moom Abdul Muttalib moomu raa gént na ngay wax, gis na manaaman ci ay nelaw, dafa tëdd guddi gént gis aziman ay yaani amran aziman. Waaw, mbir moo xam ni mbir mu màgg la, dafa dagg manaut ji indi naat ji, dégg nga, aziman mbir mu màgg, qaiman muy aji jóg, fazian di aji tiit di aji jàq. Dafa tëdd guddi moom Abdul Muttalib, ba nga xamee ne histoire Abraha bi jeex na, moom Abdul Muttalib dafa tëdd guddi gént gis mbir mu rëy rëy, suñu borom wan ko mbir mu garaaw.
Ba mu yeewoo mu tiit ci nelaw. Waaw, ba mu tiitee ci nelaw mu dem ci benn gisaanekat bu jigéen. Boobu Makka dafa bëri ay gisaanekat, ay borom xam-xam ñoo xam ne Yàlla may na leen ñuy firi gént. Mu nettali ko ko. Ba mu ko ko nettalee, waqiila waxeef ko ni ko in sadaqat, ndegam dëggu na ruyaaka sa gént gii, sa gént gii de bu fekkee dëgg la, parce que gént moom bi sidqi aw bil kazibi rek la nga gént moom mën naa nekk dëgg, mën naa bañ a nekk dëgg, mën naa nekk adghaasu ahlam. Moo tax ñu ne ko sa gént gii de bu fekkee dëgg la, fabtasimi, béye boo nga muuñ na nga kontaan. Sa gént gi bu fekkee dëgg la, béye boo na nga muuñ na nga kontaan. Waaw, léegi Abdul Muttalib lan la tëdd gént? Abdul Muttalib dafa tëdd gént benn garab, garab gu rëy rëy rëy, comme ni ko sarxa bi indee. Dafa tëdd guddi gént gis benn garab gu rëy rëy rëy, garab goo xam ni banqaasi garab yi féete kaw dem na bay laal asamaan, asamaan yi juróom-ñaar. Mu xool reen yi ci suuf, reen yi dem na bay laal suufi juróom-ñaar. Xam nga garab googu rëy na de. Mu xool banqaas yi féete ko te ndeyjoor, day xool ba fa bëtam yam rek, waaye xamul fu banqaas yi yam. Mu xool banqaas yi féete côté càmmoñ, day xool ba fu bëtam yam, waaye xamul fu banqaas yi yam. Shajaratun qad naala ra'saha samaa, garab goo xam ni bopp ba dem na ba bay laal asamaan. Waaw, banqaas yi àgg na penku ak sowu. Nee na nag maa ra'aytu nuuran azhara minha, garab googu lu ko gën a leer musuma ko gis. Garab gaa ngi leer naññi ba musuma gis lu ko gën a leer. A'zamu min nuuri shamsi sab'ina di'fan. Nee na jant bi ni mu leeree, leeraayu jant bi buñ ko jëloon multiplier ko 70 fois, nee na garab gi ma gis man ci sama gént gi moo ko gën a leer. Xam nga jant bi rek, leeraayu jant bi rek beneen affaire la. Nee na buñ ko jëloon nag multiplier ko 70 fois na muy leeree, nee na leeru garab gi nga xam ne gis naa ko man Abdul Muttalib ci gént gi moo ko gën a leer. Waaw, nee na saatan taxfa wa saatan tazharu. Léeg-léeg nag garab gi dama koy gis léeg-léeg mu feeñ, waaye léeg-léeg mu nëbbu. Nee na wa ra'aytu rahtan min qurayshin qad taallaqu bi agsaaniha. Nee na ma gis ay mbooloo yi bàyyi ko giiru Quraysh, ñoom ñëpp ñi ngi ñëw jafandu yéeg ba aji ba àgg ci bànqaas yi. Waaw, damay gis mbooloo mu rang rek di ñëw, mbooloo moo xam ne kenn xamul nuñ toll, ku agsi rek yéeg di yéeg di yéeg di yéeg di yéeg di yéeg ba ma gis bànqaasi garab gi yëpp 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 fees dell ak ay nit ñoo xam ne ñëpp ci giiru Quraysh lañ bokk. Nee na lépp ci gént gi de. Mu ni wa ra'aytu qawman min qurayshin yuriduna qat'aha. Ma gisaat beneen mbooloo moo xam ne ci giiru Quraysh lañ bokk, ñoom it ñi ngi ran yore seeni semmiñ ak seeni jaasi di ñëw, def rang bu gudd, ku agsi rek bëgg a gor garab gi mu daanu. Waaw, te garab gaa ngi fees dell ak ay nit, waaye ñeneen mbooloo ñu nekk ci suuf, ku ci agsi rek bëgg a gor garab gi mu daanu. Nee na waaye fa ida danu minha axadahum shaabun lam ara qattu axsana minhu wajhan. Ñoom ñooñee nga xam ne ñoo bëgg a dagg garab gi, bu ñu agsee, bu ñu ñëwee bay waaj a jege garab gi rek, benn jeune boo xam ne mi ngi toll ci diggante 20 at jàpp 30 at, koo xam ni xar kanam nga na mu rafetee ak na mu leeree, musuma gis xale boo xam ni xar kanam nga noonu la rafetee. Ñoom waa Quraysh bu ñu bëggee ñëw ba dagg garab gi, moom xale bi ci boppam moo leen di défendre ba duñu agsi ci garab gi. Waaw, xale boo xam ni xar kanam nga lam ara qattu ahsana minhu wajhan, ku ko gën a rafet xar kanam musuma ko gis, wala atyaba riixan, ku ko gën a neex xet gu muy xeeñ, parfum bu muy xeeñ, musuma gis parfum bu mel noonu. Lépp ci gént gi. Nee na xale boobu moom mooy ñëw fa yaksiru azhurahum wa yaqla'u a'yunahum, muy damm seen digg ginnaaw yi, di fuq seen bët yi, di luqati seen bët yi. Pour lan? Pour rek bañ ñu dagg garab gi, parce que bu daggee garab gi, ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw garab gi ñëpp dañuy daanu dee. Loolu la nettali gisaanekat bi ni ko man kat lii laa gént bi ci guddi te sama gént gi jaaxal na ma. Ba mu ko ko nettalee, waqiila waxeef ko ni ko in sadaqat, ndegam dëggu na ruyaaka sa gént gi, fa batasimi, na nga muuñ te xam ni lu baax la. Waaw, la in sadaqat ruyaaka la yuxrijanna min sulbika rajulun yamliku almashriqa walmaghriba wa tadiinu lahu nnaasu. Mu ne ko sa gént gii de bu fekkee dëgg la, sunu borom dana génnee ci sa ndigg li góor goo xam ne Dana yilif penku, yilif sow, nit ñëpp daañu ko topp, nit ak jinne. Waaw, moo tax mu ni ko la yuxrijanna, dana génne ilaahi sama boroom, dana génne min ka jóge ci yow, yow Abdul Muttalib, man koo xam ni, waajoo xam ni tabia topp na lahu ñel ko alxalaiqu mbindeef yi, min jinnin ci jinne, wa min nasamin ak ci mbindeef. Waaw, mboolem mbindeefu Yàlla yi, moo xam nit ak jinne, ñëpp danañ ko topp bu fekkente ni sa gént gi dëgg la. Ña ca kaw garab ga mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo ko gëm, waaye ña ca suuf nag yori semmiñ ak i jaasi nar a gor garab ga, ñooñu mooy ñi ko weddi. Xam nga kon gént googee gént gu rëy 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 la. Gént googu gént gu rëy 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 la. Wa qad tazawaja qaalu baadu fatimatan tashammalat bi abil haadi ila niami. Wa qaalu, wax nañu ñoom boroom xam-xamu siire yi. Bu nee xaalu rek, xam-xamu siira dafa am ñu koy saytu. Xam-xam bu ci nekk, fànn bu ci nekk, dañ wax ne li kulli fannin rijaaluhu, fànn bu ci nekk dafa am góor ñoo xam ne ñoom ñoo koy saytu. Kon nag wax nañ ñoom boroom xam-xamu siira yi, qad tazawaja, takk na, fatimatan, jigéen ju ñuy wax Fatima, Fatimatu bintu Amrin Ibnu Aiz Ibnu Imran Ibnu Maxzum. Waaw, nga xam ni mooy maami yonent bi, parce que moo jur Abdullah bi nga xam ni moo jur Seydina Muhammad. Fatima mii nga xam ni moom la Abdul Muttalib takk, ku ñu wax Amr moo ko jur, Amr ku ñu wax Aiz moo ko jur, Aiz ku ñu wax Imran moo ko jur, Imran ku ñu wax Maxzum moo ko jur. Ba mu ko takkee nag, tashammalat, ëmb na, bi abil haadi, ci baayu ki nga xam ne mooy gindi nit ñi, ila niami, jëmaleen ci xéewal. Ki nga xam ne mooy gindi nit ñi jëmaleen ci xéewal muy Seydina Muhammad, Fatima moomu ci la ko ëmb, mooy te mooy Abdullahi. Waaye nag nee na lakinna zalika fi lmashhuri mumtaniun taswiruhu rajian ma jaa fi nuzumi. Foofu nag la wax ji nekk. Moo tax mu ni lakinna zalika, waaye loolu yi nag, loolu mu wax, mumtaniun, lu terewu la taswiruhu, di ko melal ci xel, fil mashhuri, ci lu ñu siwee. Waaw, nee na loolu kat terewu na lool ci li nga xam ne moom la ñu siwee, parce que dañ wax ni yonent bi ci aamul fiili la judd, ci atum ñay wa, bi aamil fiili yawman baada nuuni. Xam nga loolu la waxoon ci nuuni yëba, wa maw rabiun wassina fihi shahirun bi aamil fiili yawman baada nuuni. Atum ñay yi bañ ca génnee ba am ca 50 fan rek ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddu. Kon bi ñuy ñëw ñoom Abrahaak ñoom ñooñu xunaataak ñayam wa, bi ñuy ñëw fekk na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane fekk na Abdullahi gane àddina. Kon nag raajian, na nga yëral maa jaa, la nga xam ne dikk na fi nuzumi, ci ay way. Moo tax kon ñu wax ni li nga xam ne moom la xunaata doon gis ak ñay wa, am nañu wax ne asaru nuur la, jeexitu leer ga la. Moo tax boo demee ci bayti bale, wa abdu muttalibin laqaahu saailahu jimaalahu wa huwa fi nuurin li badri timi. Abdul Muttalib ba mu dajeeg Abraha di ko laaj ay gëlleemam, fekk booba wa huwa, te moom Abdul Muttalib, fii nuurin, ay fii baqiyati nuurin. Am na ñu koy firee noonu, fii baqiyati nuurin, mi ngi ci desitu leer, li badrin timi, buy aji mat, li badri, ñeel weer wa, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Booba am na ñu wax ni booba mi ngi ci desitu leer, parce que dañu wax ni jaagub dugub foo ko sëpp ba sippi ko, dana am lu mu gaaw gaaw, dana am ay rusit yu fa des. Waaw, jaagub dugub mooy dugub ji buñ ko daggee ba def ko aw say, foo ko sëpp rek boo ko sippee dana am ay dugub yu fa des. Looloo tax ñu ni kon la nga xam ne ñoom moom la ñu doon gis ñoom asar la, asaru nuur la. Loolu nag mooy li gën a wér, parce que boo ko deful noonu rek yonent bi du juddu ca atum ñayya, te ca atum ñayya la juddu. Te Cheikh Alhaaji Malik moom mooy faral di waxee nii, day bañ ku ko jam, day bañ ku ko jam. Waaw, masala mu dugg rek mbooleem la ca am ci wàllu wuute yépp dina ko indi soog a jàll. Dégg nga, moo tax mu ne raaji'an, na nga yër ma jaa, la nga xam ne dikk na fi nuzumi, ci ay way ci wàllu ci borom xam-xamu siira yi. Wa abda kaabata jaat minhu abda manafin wa jaat, jur na ngay wax moom Fatima moomu nga xam ne moom mooy soxna Abdul Muttalib, jur na ku ñu wax abda kaabata, ku ñu wax Abdul Kaaba. Amul Fatima ak Abdul Muttalib mi amuñu doom ju tudd Abdullahi kese de, déedéet. Waaye am na doom ju góor ju ñu wax Abdul Kaaba, minhu mu bàyyi ko ci Abdul Muttalib. Abda Manafin, am nañ doom ju tudd Abda Manaf. Maa Zubayrin, ànd ak Zubayru, am nañ doom ju tudd Zubayru. Wa Abdillah, ak Abdillah, am nañ doom ju tudd Abdillah. Xayrihimi, ki nga xam ni moo leen gën. Abdullahi nag moo leen gën parce que moom Parce que moom mooy bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme moo leen gën. Umaymatan, am nañu jigéen ji ñuy wax Umayma, ndax ñee ñooy góor ñi, jigéen ñi ñoo nekk nii. Umaymatan, am na Umayma, barratan ak barra, bayda ak bayda, wa aatikatan ak aatika, arwa ak arwa, ashiqa Abdullahi, ñi nga xam ne ñooy doomi ndey Abdullahi. Faghtanimi, na nga màngi yiw. Ñoo ñi may wax ni ñoom ak Abdullahi ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, ñoom ñoo bokk, ñoom ak Abdullahi mi jur Seydina Muhammad ñoo bokk ndey ak baay. Abdul Muttalib moo leen jur ak Fatimatu moomu. Kon nag faghtanimi, sama waa ji, na nga màngi yiw. Maanaam lii boo ko xamee, Abdullahi mi jur Seydina Muhammad, boo xamee baayam, xam ndeyam, xam ñi mu bokkaloon ci ay góor ak i jigéen, suñu borom fay li ci yiw wu kenn xamul nu mu toll. Moo tax mu ni faghtanimi, na nga màngi yiw. Bu ko defee kon mbokk yi, foofu la dars bi yam. Ñu di leen jox rendez-vous insha allahu taala. Xam naa bi yoon dañ leen di jox rendez-vous ba talaata insha allah, ndax samedi bii di ñëw day fekk du ñu am temps. Bu ko defee di leen jox rendez-vous ba talaata ak jàmm. Ñu ngi ñaan Yàlla mu sàmm ñu te sàmm leen, aar ñu te aar leen ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.